Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon mbokk yi, ba léegi ñu ngi ñëw ci muskilatul faqr wa kayfa alajaha al islam, problème bi ñàkk di def ci doomu aadama ak nan la ko islam solutionné. Nga xam ne ñëwoon nañ ba ci les capitalistes, ba jeexaloon les capitalistes, capitalisme classique, jeexal capitalisme commercial, jeexaloon seeni principe. Ba tey ñi ngi ñëw di laajte nag li ñii ñu tuddee les capitalistes, fan lañ jëlee seen capital, seen capitalu alal, fan lañ ko jëlee? Xam nga, xam nañ ni jàngoon nañ ko ni ñi nga xam ne ñoo yoroon les secteurs privés, ñoom xamuñu woon façon utum xaalis di ko aw ci wàllu industrie, mais ñu ngi ko doon awle ci secteur privé yi, di ko luyee ak di liggéeyloo di fay. Waaye bi les capitalistes ñëwee, comme ni ngeen ko xamee, ci lañ ñëw nag awle seen utum xaalis ci wàllu industrie. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo yoroon secteur privé yi, ñoom xamuñ façon bi, moo tax dugguñu woon ci jiima dugal seen xaalis ci wàllu industrie. Su ko defee kon lan moo xew? Dañoo mujj ñi nga xam ne ñooy les capitalistes dañuy ñëw financer ñoom, financer leen. Su defee suñ leen financer ba noppi, sartante ak ñoom ay bénéfice bu ndaw. Su ko defee, comme que ñoom ñoo yoroon xaalis bi, dañuy financer les capitalistes, ni leen nag bon, nangam bu nekk ñu am ci pourcentage nangam. Foofu lañ mujj, boobu façon commerce moo mujj a am. Ah, bañ ko defee nag, seen bénéfice bëriwu ci woon nag, parce que lañ leen doon exploité ci commencement bi, waaye foofu lañ commencé. Su ko defee nit ñi nag seen façon dundin commencé changer ndànk nag, di jóge nag ci wàllu mbay, góob jaay, jëm ci wàllu usine. Dem commencé, ñi nga xam ni ñooy capitaliste yi commencé defar seen usine, baadoole yi du nekk ci terrain bi, ci tool yi di béy, dem commencé di journal yu. Su ko defee ñu commencé nag di def ay di def di produire ay mbir, dem di ko jaay, commerce bi yaatu. Kon lii ñoom ñi nga xam ñoo yoroon secteur privé yi, ñoom ñoo financé ñi nga xam ne ñooy les capitalistes yi nga xam ne ñëw nañ ci ginnaaw gi. Bi nga xam ne juif yi gis nañ wàllu façon financement bi, gis ni lii occasion la boo xam ni dañ ko war a exploiter, ñoom ci lañ commencé xalaat. Les juifs daal di ni affaire financement bi daal, suñ ko defee ci wàllu li ñu tuddee al furud al murakkaba, al qurud al murakkaba, maanaam bor yoo xam ne dañ ciy teg intérêt, dañuy gis ne ñun comme nam nar nañ ci am bénéfice bu yaatoo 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 yaatoo. Loolu nag moo leen pousse ñu commencé créer nag banque yi, commencé créer li ñu tuddee assurance. Ñaar yooyu nag juif yi, ci xalaatu juif yi la jóge, ñoom ñoo ko exploité, macha Allah. Commencé nag instauré ay banque, suñ la lebalee nangam, prêt nangam 5 millions, teg ci 2 millions, suñ la lebalee 1 million, teg ci 500 000, ainsi de suite. Su ko defee commencé nag di assurer oto yi. Su ko defee ngay déposer xaalis benn somme pour su fekkee am na benn problème ñu gàddu ko. Yooyu foofu la juddoo. Kon mi ngoog. Waaye nag il faut ñu wax ni banques yi nag joué na rôle bu rëy ci wàllu maanaam yëngatu économie bu àddina bi ci jamono ji nga xam ñoom lañ tuddee jamonoy capitalisme. Su ko defee incha Allah su beneen yoonee dinañ ñëw ñu détaillé ko, wax mbirum banque yi ak seen évolution fi ñu aw, macha Allah. Kon fii la ñu am ak yéen tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.